Jërëjëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel. Xanaa bu ngeen gisee jëmm ji moom jaar sa laaj, ñu ngi sunu mbokk mu baax mi, borom xam-xam bu wér bi te dëggu, di Serigne Cissé mu Seydil Boubacar Sy radiyallahu taala anhu. Serigne Cissé, ñoo ngi lay nuyu di la wax bonne et heureuse année.
Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu xawli. Bokk yu baax yi, bokki Sénégal, bokki bitim réew, fu waay mën a nekk di bàyyi xel jëmm ji, maa ngi lay siyaara, di la nuyu, nuyu bi gën a sakkan, gën a yell, muy baatub asalaamaaleykum buur.
Sëñ Cissé, xanaa rek soppe yi nga xam ne ñu ngi ci li wër juróomi continent yi, te fu ci nekk nga am fa koo xam ni jëflante ngeen ba xolam sedd, xanaa rek ñu bàyyi la nga ndokkeel leen ci at mu bees.
Waaw, du ñu def lu dul ndokkeel leen ci at mu bees mii di 2021 bii. Kon ñoom ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di siyaara, di leen ñaanal Yàlla tawféex, di leen ñaanal atum jàmm. Ñoom ñëpp ñu ngi leen koy ñaanal, ñoom ñëpp di leen ko ñaanal fu waay mën a nekk ci réew mi di soppe Serigne Cissé ngay jëflante ak moom. Yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen ñaanal at mu barke la barkeel ci doole yi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Ci doole yi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Cissé, ñenn ñi génn barki Demba Ndiaye ne 2021 mooy gën a ñàng, gën a tar, gën a metti 2020.
Buur, man dafa am loo xam ne dama ko xaw a ragal, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, ndax man jëmm ji ci sama ginnaaw mooy sama yaakaari teeg ëllëg. Dafa bari ñoo xam ne dañuy waxee nafsu bakkan, waaye ñun borom bi xamal nañu ne ndax bi nga may fekk sama kër fële ba ñëwaguma fii, ma ne la corona de bu dee dañuy xaar zéro cas ñu doog a liggéey yi, corona jeexagul, ndax borom bi dogal na ne lii doon na lu fiy diiree. Buñ koy xaar rek duñu liggéey te ñun sunu man-man bariwul, nanu liggéey te ànd ak feebar bi ci loola. Gis nga ñi la wax loolu la ñuy wax xamuñu ci dara, lanu reere bi fàtte nañu ko ci xormay Sëriñ Babacar Sy. At mii borom bi dogal na ne wan nañu ci lam ñuy wan ba sarax yañ ci war a def digtale nañ ko. Te ñetti catégorie la ma génneel moom borom bi subhaanahu wa taala. Wax na ma ki am 45 ans, ki am 35 ans, ki am 18 ans. Yow mi am njaboot gu toll noonu ca lim booba, nga bëgg nag 2021 bii balaa yi xew nii nga bëgg cee mucc, bëgg la nga am mucc, mu ne mën a kenn ku ne fexewut 7 kilos saaño.
Luy saaño, sëñ bi?
Saaño dugub la boo xam ne tey boo demoon ci àll bi moom bu xasee taxaw ni gub bi da ngay gis day def lu mel ni ay saaru ñagas-ñagas yu ne ci kaw, bokkul ak ni dugub taxawee lay taxawee, waaye moom dafa ñagas. Peppum saaño it moo gën a dijji pepp dugub. Deuxième ba mu ne na nga ca teg peppum basi, 7 kilos lay doon. Nee na loolu lépp boo ko amee na nga ko fanaanal ca biir kër ga. Boo xëyee na nga seet ku toog di wut lu mu am ngir lu mu yóbbu këram ngir dundalee njabootam, nga jox ko ñooñee. Nee na boo ko defee ci 2021 bi, incha Allah borom bi dana def da nga fi dund dund gu teey, Yàlla defal la tawféex, defal la sutura. Waaye ku ne 2021 bi dina mel ni bële, yaa ngi wax loo xamul. Te nit ki wartu toog di wax ngir bëgg lu ëlëm doomu aadama yi mu koy waxee, ndax nit ki wartu waxee nafsu bakkan. Nit ki dafa war a wax ngir taqawaa gu ànd ak ragalu Yàlla. Waaye li ñu la wax ni dañ la ko wax ngir wàcc laayi karim, di ko laabi rek jaamu Yàlla yi, ndax borom bi dafa dogal ne ku ne ñëpp a yem, ñàkk a xam li ngay wax a tax, waaye ñëpp yemunu. Waaye tiit di wax dafa bari fi mu toll ci jamono ji, di wax it ngir bëgg ku la woo dafa bari ci jamono ji. Waaye man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy wax naa leen ne li ma leen di wax notel te télé laa koy waxee, àddunaa koy chiffre. 2021 bii dina neex lool, xéwal yi dina bëri incha Allah, ndem soob na Yàlla.
Dana neex loolu, xéwal yi dina bëri incha Allahu taala. Wax nga dëgg, ca corona ba da nga ma ne woon buur buñ nee zéro cas, man sëñ Cissé dajji naa wax jooju. Fi gaa ñuy mujjee mooy lii ma wax. Mooy apprenons à vivre avec le virus. Bu ñu ko defulee duñ dem fenn, ndax jàngoro ji jógee gu fi. Yoon jaare fa nag tere rassemblement yi. Waaye am yeneen yuy xew, sëñ Cissé.
Yeneen yi xew buur.
Li may njëkk a ki ma koy wax ak kenn dong la, ki jël réew mi laa koy wax ak, muy président Macky Sall. Xañ na aaye na ne rassemblement yi bu kenn dajeeti, waaye benn ubbeeku na boo xam ne bu doy waar la. Bi doy waar nag mooy ne appartement yi la gaa yi jël. Appartement yi gaa yi jël nag fin la boo xam ne nanu dox fi mu tollu 2 mois ci kanam, jigéen ak jigéen joo gis ñu jiitlante, xamal ne Serigne Cissé waxoon na la ko.
Ah, Serigne Cissé, loolu doy na waar di.
Barki Serigne Babacar Sy, ndax président nee na bu kenn dem Almadi, bu kenn dem fenn, bu benn boîte ubbi, waaye ubbi na boîte yi ci kër yi.
Ñoom nit ñi ngi def lu leen neex.
Ubbi na boîte yi ci kër yi.
Waaw, loolu fu mu mën a jëmee, Sëñ Cissé?
Loraange gu métti ci réew mi, ndax dañ ne bayeekoo nañ ci at mu métti, bëgg dugg ci atum naataange ak xéewal. Waaye at mii ñu dugg, président bu fogee ne lam dàq fële moo gën a baax, lim indi fii a gën a yées. Lim indi fii moo gën a yées. Maa la wax lii, man taalibe Sëriñ Babacar Sy bi. Te wax ji nag dina confirmer wu léegi, da nga dégg yeneen ni yeneen ci ay kilifa.
Yeneen ci ay kilifa ci nan?
Ci affaire de yoo xam ne yu yéeme yéeme lay doon, ndax président tere na fii, waaye gars yi jël nañ bu gën a doy waar booba. Te dogal bi nag dogalam la, kon responsable yi lépp ci kawam la jëm.
Lépp ci kawam la jëm. Mooy appartement meublé yi, bu ma déggee tuuti, ndax dégg naa sax léegi auberge yi moom daanaka pour nga dem fa ba am place sax musiba la.
Munoo ko am. Appartement meublé yi, ñi ko yoroon ñépp démb, koo ci woo mu ne la man la ma yoroon jeex na.
Ci mooy Yàlla.
Ndax lan? Benn 30 minutes nga ne dang ciy ngir mooy Yàlla dong. Yow ngay jublu at ne dañoo baye ko ci at moo xam ne mbooleem kilifa yi ñu amoon ci dem na. Autorité yi dem nanu, mag ñu baax ñi dem nanu, yaakaari autorité ci réew mi ñépp dem, ak ñeneen ñi nga xam ne ak mbënn mi ci gaal gi fi bërki démb. Ñu war a dëgmal lenn, war a jaayanteeg borom bi na ko li ñu tegoon de yaa ñu ko teg, yaa ko mën a teggi, nanu am nunu la tertoo, waaye gars yi tertoo wuñ ko lenn lu dul appartement meublé yi. Moo tax nag président Macky Sall.
En parlant de président Macky Sall, fan yi gis nañ ne que ña nekkoon ay noonu démbam tey daw nañu wut si ko. Mel ni troisième mandat bi ñoo ko doon coow, ñi lenn ci ñoom far nañu ànd ak ñoom, mel ni dana ko am de.
Buur, dinaa waxati, ndax at bu ne borom bi dogal na saa su mbir mi tolle fii dañuñu ñëw seet si ma, te seet si nga yaakaar la ngir bëgg ñu gindi jaam ñi. Gindi jaam ñi nag du lenn, mooy di yëg lu nu yëgul, di xam lu nu xamul. Bi Idrissa Seck demee, nit ñi ne Idi dem na, ñu bëgg a ŋàññi Idi. Du Idi. Barki Sëriñ Babacar Sy, du Idi. Gis nga ngóor si si pale bi, ma waxati, du moroomu gaañi.
Ci zahir wala ci baatin?
Waxuma ko ngir cadre politique wala ngir ku ma neexal, ndax man kii ma teral muy Sëriñ Babacar Sy. Ki ma teral a ngi nii ci sama ginnaaw. Lu waay di yeewaale mu mën a faj gàcc, mën a faj soxla, borom bi def na ne ñu ngi koy yeewaale. Waaye kii dafa pare ci saahir, pare ci baatin. Te gis nga ni Idi ñëwee, ñiy ŋalli ŋalli ci tuus yi, da ngeen fi déggaat ñeneen ñu dem ci président.
Sëñ bi, dégguma li nga wax.
Ñiy ŋalli ŋalli ci tuus yi, ñu naan ñooy opposant beeg ñeneen ñi, danañu xëccaat ñeneen, réew mi yëngatooti te du yàgg. Premier ci 2021 bi da ngeen fi am léegi benn surprise boo xam ne ponkal la Macky Sall di xëcc, ñu naan waa lu xew, kii lu mu yor.
Allahu akbar.
Man taalibe Serigne Babacar Sy bi ma yëgal leen ko nag.
Man de say wax moom wax gis la, ndax man micro laa yor ak caméra. Loo ma mës a wax, boo lëgee naa la ak sama loxo ndajoor bi, teg naa ci sama bët bi. Biig ci guddi 31 décembre am lu xew ci ay waykat yu ñu dajale woon, Wally Seck, Youssou Ndour, Sidi Diop. Wally wane waat beneen suprématie, gàllaaj la, bayre la, lan la?
Dinaa ci sawar a wax ci lan ci dañuy déggalati ci la ma leen doon wax ne gis ngeen turu Yàlla mooy lépp. Gis nga turu Yàlla ci jëmm ju mu wuyu Nangul ne wuyu na ca jooju jëmm. Jëmm ju mu wuyuwut nag, nangul ne wuyuwut ci jooju jëmm. Bayre boo xam ne day saf-sap, boo xam ne ñu naan day tàkk tey fay suba. Am na ñu muy dal waaye am na ñum dalut. Gis nga kii di Wally Seck, na ko àdduna bàyyi xel, na ko àdduna bàyyi xel. Xam nga propagande am na ci ñum ne am na ñooy dégg ni ñii dañuy dem, ñii duñu dem. Na ko àdduna bàyyi xel, te li may wax du waxu nafsu bakkan. Wally nit la koo xam ne li mu amee borom bee ko ko mooñaale, borom mi bagage la. Borom mi bagage la.
Moom ci jëmmi boppam.
Moom ci jëmmi boppam borom mi bagage la. Gis nga nit, borom bi day jël benn nit am lu mu làqee jëmmam, ndax bu ko ko làqewul du gudd fan. Li mu nekk ci wàllu saayir si mën nga ko xool, xeeblu ko lool, doo ko doyloo ci lenn, fekk boromi bagage yu taxaw la. Gis ngeen démb la xew ci réew mi, ñun ñëpp ci teg sunu bët. Mystiquement guddi ñu toll dafa nekk ci ay guddeem, te ku ci jéem a jéem ci moom lu yem ni tarfatulaay ni da nga dellu ginnaaw.
Ku jéem a xeex ak moom ci baatin wala bëgg ko fay.
Ci baatin, ci làmmañ, loo ci bëgg jéem rek ca barrière yi nga jëm. Man Serigne Cissé mu Serigne Babacar maa la ko wax.
Serigne Cissé, est-ce que bayre mën na toll foofu ci yaram?
Lii Yaasin ba naasi la, tiini ba naasi, wal saariyaat. Alaaj Ibrahima Niass, yàlla na Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem. Dama ko mosa woo na ko: "Papa, ban bayre moo gën a baax ci bayre?" Mu ne ma saariyaat ak la muy ànd ak. Billahi la si laa ilaaha illaa huwa, boo ko sangoo nit ñi dégg la ci àdduna ak àllaaxira, te kenn dootu dindeeti loolu. Buur, man doomi Saalum Saalum laa. Man xam nga lan laa xam? Jàng, bay, ñaan Yàlla. Leneen loo ma dégg ci yi dul yii ñett, wàcc naa fa ma nekkoon.
Kon ay ku ci jaar ci Serigne Cissé ngir bëgg bayre bu ni mel wala bu ni toll.
Bu nu toll, ndax man ki dàq falaate moo ma fal, muy Serigne Mansour borom daara ji. Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa. Njabootam ñu ngi may seetaan, ñu ngi may dégg, te man yaakaaruma lu dul Tiwaawan.
Doo ko waxal lu nekkul.
Du ma waxal Serigne Mansour lu nekkul. Moo ne ma doom, ma ne la bayka, mu ne ma dana nu toll benn moment, amul ku sant Mbàkke, amul ku sant ay dara, amul ku sant si, ku jaaxle ci réew mi dalay woo, ku kum fëgg sa bopp looy tiit. Ñun waxee wunu ngir naf su bakkan, waaye borom bi dimbali nun lu nu ŋaang ba wax ko. Te baa ngay xam sama wax jii, nanu dawal 15 jours ci 2021 bi. Billahi la si nanu dawal ci 2021 bi, nañ ci dawal 15 jours ci li ma wax ci président Macky Sall, li ma wax ci Wally Seck, li ma wax ci tolluwaayu réew mi. Dina baax ba nga yëg ne baax na, waaye da nga xam ne Macky Sall mii toogaayam bii ci palais du moroomu gaay yi, te opposant bi ñuy ngal-ngali dina ci xëccaat ponkal léegi réew mi yëngatoo ci 15 jours.
Sëñ bi, am na kilifa gu ma la mas a booleel. Nga am loo ko mosaloon ci wàllu néew kattan ak góor gu yëg boppam.
Xam nga ñun si anam bi ñu dëkkee, wàllu xam-xam borom bi dañu cee dimbale, ndax ñun dañoo xam garab. Gis nga kii néew kàttan, lu ko dimbale yomb na, waaye léegoo-léeg ma gis ay sëriñ soo xam ne di fen naan li ma yor ci mbaam laa koy liggéey. Yooyu wax ñaaw na te wérul. Ma gis ku génne ak weñ ne weñ gii ñuy tàngal ni muy tàngee noonu lay mel, ak a mën a fen. Kii toog ne mbaam sëf si lay def li muy def, def ko ci dugub ji mu lekk ko, kookoo mën a fen. Lii jege ci xeetu yëfet ngóor ak góor sax jegewu ko. Gis nga dimbali nit ki mu sëy ba ci kartan, loolu yomb na. Gis nga ayatul kursi yu ñetti façon yu bokkul, ngay sëy bañ naan kii dafa jël dorog.
Fekk jël.
Wallahi alxasim, addunaa may teewlu.
Ayatul kursi.
Ñetti façon yu bokkul ma baaxee ko àdduna. Bii danga koy bind maas ko, bii nga bind ko doo ko maas, bii nga bind ko du am tomb, du am dara. Muy ñetti ayatul kursi yu bokkul, jëmb comme saafara, def ci tuuti xorom di ko naan. Kooku siq ak mu xam ne alxuraan ay dëgg.
Man kay kam la boole moom, man woo na ma ne ma bég naa man.
Buur, bég naa ba ci kanamu Yàlla, bég naa.
Loola sunguf sa luñ ko joxoon la, waaye lii maa ko partagé ak jaamu Yàlla yi ci 2021 bi, ndax kër yaa ngi tas. Sunguf si moom nekk na beneen façon boo xam ne yow mi nga xam ne da nga foog ne raba la téye ba mënoo sëy, wala nga foog ne dañu laa fas ba nga foog ne sa ngóor a wàcc na, yii ñett nekk fa, wala nga foog ne hémorroïde dafa nekk ci yow. Sunguf si boo ko jëfandikoo mel noo xam ne ka nga am ca kër ga dana la waa foo jaar.
Ak lu xew.
Ak lu xew, te fekk da nga amee sa benn système ci suuf. Yëfi méttiwut.
Lay bu ko kenn méttil.
Bu ko kenn méttil. Sam baay moo ma waxoon na ma doom, ma ne ko la bayka, mu ne ma lii wërsëgu làmmañ la. Comme ni may def ak nit ñi di wax ni, mu ne ma wërsëgu làmmañ la, bu la ko Yàlla dénkee dal partage ak jaamu Yàlla yi.
Du yàq ci mbiri dara.
Du yàq ci mbiri dara. Waaye da ngay gis ab sëriñ bu toog di fen, xam ne moom fa mu toog.
Ay mbir ak yu kenn xamul.
Fa mu toog, moom mi wax wax ji xam ne ne fen na. Sëriñ bi wax wax ji xam ne ne fen na. Te moom mu ma di la wax naan ngóora moo la gën a soxla boppam. Billaahi la si moom mi la wax ngóora naan la am naa ci boo xam ne mu ngi déglu koy jaay ay comprimé wala saafara san lañ koy bindal pour yi fi mën a dem, ndax chaque jour ñu xas ko ci biir kër gi ndax tuba judut kii. Kon nanu simple ci yëf yi. Te bañ ci xuuxalaatee, bañ di génne li fi nekkut. Gis nga mag ñi nekk nañ seen nekkin fii di dimbale doomu aadama yi ci xeetu dimbalin wu aw yoon, te mosu ñoo génn Yàlla nee na, yonentu bi nee na. Waaye nag seen marabu yi génn jamono jii di fen seeni fen yii nañ ko ba. Te it lu ñuy génn di ko wax ci télé, ni ñu jël seeni responsable yu mat sëkk te bañ di waxee nafsu bakkan.
Man dégg naa fan yi moom ñu ci bari daaw nañ génn réew mi de.
Danañ ko génn, ndax naa leen ku fi bàyyiwut maay borom jinne yi, ku fi bàyyiwut maay borom teen bi, ku fi bàyyiwut maay borom guy gi, dañ ne përëm nga génn dëkk bi.
Sëñ Cissé lay tàggoo.
Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawfiix, te naa leen waaqiru daxwaana xan alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum, jërë ngeen jëf.